Jàll ci xibaar yi, ñu tënk ko ak Chérif Dia. Chérif, ñu wax ci campagne beeg fitna gi. Am na ay nit ñu bëri ñu am ay gaañu gaañu fële ca Ndar, ginnaaw fitna diggante ay garde du corps responsable intercoalition Takku Wàllu Sàmm Sa Kàddu ak ñu jàpp ni ay militants yu Pastef lañu.
Loola ma nga xewee ca marché bu Sor nekk kon ca Ndar démb ca ngoon. Coalition Takku Wàllu Sénégal ak Sàmm Sa Kàddu ñoo amaloon caravane foofa, am ay garde corps boobee coalition kon bu songu ay commerçant ba am ñu ci am ay gaañu gaañu. Ci ñooñ sax ñu ngi fiy jot communiqué boo xamante ne waa ACIS ñoom ñoo ko génne, muy Association commerçant industriel bu Sénégal. Kon ñaawlu cong gi nga xamante ni kon songu nañ ko ay commerçant foofa ca Ndar. Lool dinañ ci ñëwaat, ndax liñ bëgg sax mooy kon état bi jël ci ay matukaay ndax ñu aar ñii di commerçant yi ci jamono ji nga xamante ni moom mooy jamonoy élection. Ousmane Sonko yëkkati ay kaddu, jàpp ni fayit càggante am na ci état bi, ndax moom teel naa dànkaafu ministre de l'Intérieur ne ko ku mel ni Barthélémy Dias dafa ngànnaayu, jàpp ni boobale kon état bi defu ci dara ba moom day fayul boppam. Liñ fi doon wax ay jamono ca opposition ba gàtt sa gàtt sa dana am tey jii sax caravane kon dana dem ba ca buntu kër Barthélémy Dias ngir defee ko fa. Moom sax fomm na tukki ba mu waroon a amal, terminé lii di campagne am ca Médina Yoro Foulah ak ca Bignona, ndax des fii ci Ndakaaru. Taw nee na Barthélémy Dias moom dootul campagne te li des kon fii ak aljuma. Moom Barthélémy Dias tontu, jàpp ni Ousmane Sonko amul maqaama tere ko kon mu def lii di boobee campagne, ndax kenn kon mënu ko tere campagne am, dina ko wéyal moom mii di Barthélémy Dias. Ci dernière information yi ñu am nag, ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon kaaraangeek moom Barthélémy Dias démb ban amalee seen caravane ba jógee ca Thiès, diggante Thiès ak Sébikotane, ci la leen brigade d'intervention polyvalente di corps d'élite bu police daal di arrêté, daal di interpellé ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo fa nekkoon. Malick mi ngi ñuy xamal ne sax jamono ji ñi ngi leen di acheminé ca Ndar. Dinañ ci ñëwaat ci loolu ñoom gën a yaatu. Ministre de l'Intérieur génne ñu ci ab communiqué, moom Jean Baptiste Tine. Ba léegi rek soxna Naata di fàttali li nga xamante ni moom mooy wareef fi. Nee na léegi jël nañ ay matukaay, su ko defee kon ñu daal di rek di fouiller caravane ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo yooy gaay. Dinañ ñëwaat ci mbiram Moustapha Ba ak soxna mag ki fi nekkoon kon chef de cabinet am. Démb déglu na leen ci Division des investigations criminelles.
Merci beaucoup Chérif. 8 heures ñu yaatal xibaar yi. Léegi ñu soobu ci xibaaru biti réew yi. Xibaaru biti réew yi, Chérif, ñu tàmbalee ko fële ca diwaanu Mali.
Mali lañ koy tàmbalee, ka nekk kon PDG, directeur, président directeur général bu compagnie australienne bi nga xamante ni kon ci mbiram or la yëngatu di Resolute. Moom nag jamono ji mi ngi ci garde à vue, moom sëñ bi, ndax doon ko tudd rek ci loxoor ci mbirum koppar, moom ak ay collaborateur am ba ci sax ak i ñoo nekk ca Mali, loo xamante ni tax na rek pôle économique bi ne da koy déglu ngir daal di leerlu. Lu soriwul Mali, ñu dem ca Côte d'Ivoire. Laurent Gbagbo moom a ko jiite woon 10 at, nee nan seq na waxtaan ak ambassadeur bu France ba nekk foofa ca Abidjan ngir rek gindeeku am. Ku ne xam na ni Laurent Gbagbo dafa joxoñ France ne ñoo ko daaneel, bëggoon koo faat, rawatina kon ki nga xamante ni moom mooy Nicolas Sarkozy ba mu fa nekkee. Wante nag lii xëy na jàmm ba tax na moom ambassadeur bi di Christophe Béart dina déglu tamit yeneen acteur comme ni mu ko defee ak Tidiane Thiam. Wax tamit ci OCI, seen sommet ban amal fële ci Arabie Saoudite. Ñoom nag ba léegi rek ña ngay ñaawlu li nga xamante ni Israël ma ngi koy def ca bande de Gaza, ñu tuddee ko génocide, ak tamit tiitaange gi tax na sax Donald Trump mi nga xamante ni moom lañ fal barki démb Njaay, ku ne xam na ni day jàppal tànk Israël, te bu ñëwee mbir mi dana gën a ñaaw. COP 29 bi tamit ci wàllu environnement, gars yi ña nga fa la nga xamante ni rek kon ma nga ca ngir ñu xool naka leen def ba ay accord ñu mën koo trouver ngir aar environnement bi. Donald Trump sax, gars yi neen boo saagunul sénateur bi nekk ca Floride di Marco Rubio mën na koo def secrétaire d'État, mooy kon seen ministre des Affaires étrangères. Njort nañ ko bu changé wul avis, ndax Washington Post sax ñoom ñoo ko wax ne boo saaganul mën nañ cee dellusiwaat.
Merci beaucoup Chérif Dia ci xibaaru biti réew yi. Ñu jàll léegi léegi ci météo du jour.